Ab jëya moo am ca Cap Skirring ci ab boîte de nuit niki dëmb. Benn nag xale bu góor lañ dal di jam paaka, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Néewam mu nga ca morgue bu Oussouye. Ki nag jàpp ne moom moo ko daal di faat, teg nañu ko loxo. Gendarmerie bu Cap Skirring moom moo fa daal di jaar.
RFM, rajo askan wi.
Taxawuñu ngir daal di faagagal ay entreprise de presse fii ci Sénégal. Loolu moom ko xalaat xam nga ne bokkul ci projet gouvernement bi ñu fi daal di teg tey jile, jiite ko wala état bi nga xam ne moom moo ko jiite, kii di Bassirou Diomaye Faye. Di nag ay kàddu yi député bu parti PASTEF bi tey ci Grand Jury ak Babacar Fall. Ayib Daffé nag di oote ay waxtaan ngir ñu dimbali secteur presse. Moom moo nekkoon tey ganu Babacar Fall ci Grand Jury. Leeral ak Oumar Mbow.
Dëgg la, jamono ji diggante nguur gi ak yenn entreprise de presse yi demeewul noonu, ba tax nag ñu bëri jàpp ne régime bi fi nekk dafa bëgg a daaneel ay organe de presse yu bëri. Ayib Daffé nag di xamle ne loolu musul nekk mbëbëtu gouvernement bi.
C'est contraire à, en tout cas.
Loolu dafa woroo ak ñun ñi nga xamante ni moom la ñu bëgg incarner, mu woroog tamit projet bu ñu taxawal, ndaxte nag ñun ci suñuy programme bokk na ci dooleel presse, di moom boppam, di mën a demal boppam. Ñun fa lañ nekk, te loolu itam ci entreprise yëpp la, waxuma la nag entreprise presse yi, entreprise privée yëpp, rawatina nag yu presse
privé national, dont le secteur de la presse.
Bile député bu Pastef di woo ngir ñu toog waxtaan ba rek jàppale presse bi mu jugaat, sukkaliwaat, am koom-koom bi war.
Les entreprises privées.
Ci jamono ju métti la ñu nekk instant bi nii, loolu ñëpp xam nañ ko. Ci noonu nag man jàpp naa ne dañoo war a toog waxtaan, saytu, xool li dox ak li doxul, ñu jubbantiwaat lu doxul su fekkente ne am na. Te foog naa ne am na lu bëri tamit ci lu jëm ci wàllum services fiscaux yi, ndaxte nag xam nañ ni situation économique ak sociale bi foofee ci entreprise de presse yi taxu ko demee na. Acteurs yëpp nag laa wax ñu toog waxtaan, xool nu ñuy génnee presse bi wala entreprise de presse yi ci jafe-jafe. Su ma nee acteurs yëpp nag, état ak ñeneen ak ñeneen, maanaam acteurs yëpp ñu toog waxtaan ngir xool yan mesure la ñu war a jël, yan yoon la ñu war a tracé ba li ma la wax rek ñu génn ci situation de crise bi ñu nekk, ndaxte nag am na crise.
Des mesures consensuelles pour sortir de cette situation et de cette crise.
Ayib Daffé nekk député bu Pastef ne wóor na ko ne kon gouvernement mënul dem sans presse, presse itam mënul dem sans gouvernement.
Des ba tey ak kii di Ayib Daffé daal mi xam le ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko rapport yu baax a baax la ñu am. Ayib Daffé nag ne ñoom ñaar ku ci ne yaa ngi bay sa war ni mu waree. Ñu déglu ko ak Babacar Fall.
Les relations sont excellentes. Et
Relation diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko baax na lool, amul dara lu ci xajam. Li lu mel nag mun nañ ko seetlu ci politique bi nga xamante ni gouvernement bi lal na ko ak it résultat yu mu wone. Bon, man dama jàpp ne ça dépend ci nit ki fu muy xool. Bassirou Diomaye Faye di président de la République, njiitu réew mi, ñu ngi koy gis bu baax a baax, feeñ na bu baax a baax. Fan yi ñu génn daal dina ubbi dialogue national, ndaje bi nga xamante ni man fekkee naa ko, teewee naa ko. Daal dina dem itam bitim réew, nemmeeku ay président ni moom ci sous-région bi yëpp: Mali, Mauritanie, Cap-Vert, Gambie, Guinée, Niger, Côte d'Ivoire. Maanaam ci tënk moo ngi def liggéey bi nga xamante ni njiitu réew war na ko mën a def. Décret yi moom moo koy signé, yeneen yi premier ministre moo koy def. Kon nag man gisuma ci problème. Dama jàpp ne nekk fii di toog di weddi li nu mel ay waxu naxa saxandang la. Ku nekk, muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, moo ngi def liggéeyam comme ni mu waree.
Qui est de l'ordre, en tout cas peut-être du café de commerce, mais ce n'est pas conforme à la réalité.
Jaajëf Umar ba mu doon tekki kaddu yi. Gannaaw nag seen défaite wala ba ñu lajjee ci élection yi wees, élection présidentielle, APR di takkuwaat nekkaat ci terrain bi. Ab délégation bu parti ba nag jiite woon ko président bu Assemblée nationale, ñi ngi woon démb ca Fatick. Bëri na nag la ñu fa doon waxtaanee, bokk na ci fexe ba gën a xalaat ana li waxal défaite bile, waaye tamit sampaat parti bi mu gën a taxaw, waaye tamit ñu waajal ëllëg. Aminata Goudiaby.
Mbooloo mi nag, ñi ci teew mooy ay responsable yu mag yu bokkee ci APR, ay député, ay maire, ay anciens ministres ak itam ay anciens directeurs généraux. Ñu bëri ñi jël kàddu gi wax nañu ci structuration parti APR. Ñu ni nag dañ ko war a def ngir liggéey bi gën a mucc ayib. Biram Faye ak Thérèse Faye, ñoom loolu la ñu wax.
L'APR n'a jamais été structurée. Donc c'est un problème de structuration réelle. On ne peut pas continuer comme ça à gérer l'APR de façon non structurée.
Parti bi nañ ko structuré. Ablaye Diagne wax na ko depuis bu mu bëggee jóge maire yàgg na. Ban dëkk la mën a relever ci maire? Moussa Sow bu fekkente ne mën na dem feneen, nañu wut benn responsable COJER, moom ñu wutal ko feneen. Yeneen structure yi doxul aussi, nañu am fitu changer ñi nga xam ne ils sont inactifs.
Lii ñuy Laaj nag yenu na maanaa, ndaxte boo nekkee ci opposition da nga war a gën a taxaw, gën a am détermination. Loolu nag moom moo tax ñu maître Oumar Youm jàpp ne parti bi fi mu ne nii, kuréel yi ci nekk dañ ko war a dénk ay nit yoo xam ne wane nañu seen engagement ba mu mat sëkk. Maître Oumar Youm moom mooy ancien ministre des Forces armées.
Ñun parti, gannaaw bu ñu gërëmantee, santante, ñu évaluer élection yi li fi jàll. Li gën a am solo mooy ñu remobiliser. Remobilisation boobu nag mooy defaraat parti bi. Mën na jaar ci restructuration, mais daal li gën a am solo mooy animation politique moom war nay am ci région yi, ci département yi ak ci communes yi.
Taxawaat defaraat toogaay yi lu war la, ndaxte am na ci ay dëkk yoo xam ne APR moo ko moomoon ba mu jeex tàkk, dañu nemmeeku ne dafa commencé di dem ci beneen boor. May samay Koor Diouf nag moom nee na loolu lay ragal, ba tax na mu jàpp ne rek ñëpp a war a joxantewaat loxo, gën a liggéey.
Ci élection yi passé, buñ ko décrypté bu baax, majorité bu mag bi ñu doon am au niveau départemental dafa effrité wu largement. Lu ñu rawee Pastef au niveau départemental, c'est moins de 1000 voix. Donc nag am na enjeu, am na ay risque.
Délégation nationale bi nga xam ni président Assemblée nationale moom moo ko jiite, Abdou Karim Fofana, Moussa Bocar Thiam, Mansour Faye ak itam Omar Youm ci la ñu bokkoon. Ñoom dañu ñëwoon joxe message boo xam ni ancien président de la République Macky Sall mi jiite parti APR moom moo leen ko yónnee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wutali Mbàkke, ay ndaw ñoom ñoo daal di takku mobiliser lool sax ngir daal dañu daal di yàqati ab station d'essence Elton bu ñu fa daal di samp. Dafa nag fekk ne boobule bërëb lañ fa bëggoon def mooy ab rond point ngir daal fexe ba dem beeg dëkk bi gën a yomb foofu ca gox ba. Juróom-ñaar ci ñoom ñu tegal noonu loxo àjjuma ba tey daal ñoom ñoo bëggoon a manifester ca bërëb ya wala sax ba tey ñoo nga ca garde à vue. Responsable boobule station nag ne moom pare na ngir ay waxtaan daal di am. Pape Mbaye Diaw.
Coow mi ngi dox di am ba léegi diggante ki moom station service Elton bi nekk ci Mbàkke ak jeunes yi. Waa Mbàkke nag jàpp ne station bi fu mu nekk dafa war a jóge, ndaxte ci projet yi nga xamante ni mairie bi am na ko foofu, dafa am benn rond point boo xamante ni dañ ko faa war a def ngir yombal dem geeg dikk bi. Cheikh Diop moo yor seen kàddu.
Mooy station Elton bi nga xam ne ni moo nekk la ñu bëgg station Elton bi, projet bi nga xam ne moo fi war a jaar na fi station bi jógee, ñu jaarale fi projet bi. Parce que ñun dégg nañ ci conseil municipal ñu ne ki nga xam ne moom moomoon station bi taxaw na carrément wax ne amul benn papier boo xam ne nii moom moo ko lié ak la municipalité de Mbacké.
Ci turu ki nga xamante ni moom station Elton bopp, Serigne Kawsu di xamle ne li nga xamante ni moom la nit ñi di wax ci sëriñ bi dara amu ci, te moom nee na sëriñ bi mi ngi xamle ne bu état bi waxtaanee ak moom li nu bëgg mën naa nekk.
Tuumaal yi ñu ko ciy tuumaal ne nguur gi da ko cee jot xaalis. Sëriñ Guédé nee na waat na ci alxuraanu karim, ci barke Sëriñ Tuubaa, nee na mosu cee jot ab dërëm bu ko état jox. Nee na bu fekkee suuf la tamit, amul benn attribution boo xamante ne bi ne mairie bu Mbacké wala état bu Sénégal jox nañ ko ci suuf pour mu mën a jóge fii. Nee na bis bu ko état bi woowee toog ak moom, ñu proposé ko lañ koy proposé, moo xam dañ koy indemniser, jox ko xaalis wala ñu jox ko suuf, lu ñu ko mën a jox ba mu jubóog ñoom, def ak ñoom ay accord. Nee na pare na tey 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 pour jox leen station bi ñu defar.
Ci àjjuma ji ñu génn nag, ay nit dañoo deman ca station ba ngir manifester ngir ñu jëlee ko fa. Préfet bi nag dafa interdire manifestation bopp. Loolu ba moo waral lu toll ci juróom-ñaari nit ñu daal di leen di jàpp, placé leen garde à vue ci commissariat bu Mbàkke. Askan wi nag di sàkku ñooñu nga xamante ni jàpp nañ leen ñu daal di leen di bàyyi. RFM Mbàkke, Pape Mbaye Diaw.
Ñu tali Kayaar, ñi yëngu ci wàllu napp mi nag dem taxaw ay soxna yëngu ci wàllu transformation. Lu ñu bëgg mooy ñu daal di jëlee foofee ab usine bu ñu tuddee usine Touba Marine Protéine, yëngu ci wàllu defar farine, waaye tamit lu ñu tuddee huile de poisson, ndax usine boobee danañu jàpp ne tooke kese la mu ngi fay polluer bu baax a baax sax. Waaye nag direction bu usine ba daal dafa daal di jàpp ne yooyu lekk kaddu tegul fenn. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Ci bëccëg bi ñu tàmmoon doon màggal nag lu jëm ci wàllu géej gi, mu dajeeg fii ci Kayaar, askan wi gis ne jën yi dañoo wàññeeku lool fii ci Kayaar, ba tax ñu ci bëri di ci joxoñ baaraam tuuma. Nee nañ usines yi nga xamante ni jamono yi dañuy jël jën yi ci géej gi di ko def farinu jën, bokk na ci li gën a yàq géej gi. Mamadou Sarr di coordonnateur coalition nationale buy xeex lu jëm ci wàllu usines yooyu.
Dañ am métis ci biir géej gi, ñàkku jën, usines yi ñëw boole ko waat continuer di yàq, yor seen xaalis jox ko ay mool ak ay mareyeur, ñu taxaw si digg tefes yi di jënd jën wi. Suñu jigéen ñi nga xam ne ñooy géej jën keccax, gisatuloo ko, couleur baa ngay gën a seer parce que amatul. Usines yooyu lan la ñuy doyee jën woowu? Loolu ñu transformé ay huile ak farine de poisson, ñu ngi koy yóbbu si pour ay mala.
Ñuy yëngu ci wàllu napp gi gis ne li muy yàq ci géej gi bari na.
Boo leen paree fii, dem leen ba sa booru usine bi, da ngeen gis ne xasaw xun na la def. Boolee seex résidus yi ñu am ndox mu bilimbande moom xam ne waroon nañ ko yóbbu faneen fudul si booru nit ñi.
Kii di Moustapha Ka ne nag li ñu wax dara du ci dëgg, dafa fekk ne jën yi des yu nëb yi moom la ñuy jël di ko indi ci usine bi, te ñii di wax Dafa am ñu nekk seen ginnaaw.
Yàlla xam ne noonu la demee. Desitu jën la usine bi di utiliser. Waaw, li indi coow la nag moom, wax dëgg Yàlla, daa am ñu leen ngemb pour nañu xeex comme ni ñuy xeexee usine farine du poisson yi nekk biir Sénégal. Touba Propriété Marine bi la mu soxla ci jën ci tonnage, géeju Kayaar mënu ko kaa jox. Desitu jën yi la ñuy jëfandikoo. Bu commencé, kenn du fi mën a noyyi. Te weer ak 10 fan ak nangam tey usine baa ngi tàkk. Yéen ñi nekk ci biir usine bi sax santiru leen ndax usine baa ngi liggéey.
Askanu Kayaar nag gis-gis yi wóote na ci mbir mi. Ñii nag dañoo nangu usine bi des fa, ñu ci des na usine bi dafa war a toxu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñàkkum ndox ba ca Gadde Escale di commune ba ca département bu Diourbel, daanaka 2 at tey askan wa foofee ñu ngi dund lu méttee métti, ndax mënuñu fexe daal ba ñu am ni nu mel, ñu daal dina bàyyi ak seen i bopp. Ñu ci nag oo kilifa yi, rawatina ministre bu ñu dénk wàllu ndox mi di Cheikh Tidiane Dièye, ngir daal mu fexe ba yëfi daal di ñoŋ, ndax forage boobee rek la ñu daal dem ca gox ba. Bala jum di conseil municipal foofu ca Gadde.